Loolu lépp di ko waral mooy le grand promoteur Mansour Ba ñëw nañu rejoindre ñu ci plateau bi. Mansour Ba, nuyu naa la, ziar naa la, di la féliciter ci journée tey bi nga xam ne tey moom ngay waaj a organiser. Mansour Ba, nuyu naa la.
Waaw, grand Iba, maa ngi lay fay, di nuyu sama père Abdou Bakhoum, di nuyu aussi père Bourkhane bu baax, di nuyu les téléspectateurs de Lutte TV. Vraiment gis nañ liggéey bu rafet ak bu professionnel bu ñuy def.
Merci.
Vraiment.
Merci. Ah, tey nga jëm ci journée bu mag, Franc Bombardier. Waajal journée bu mel nii, est-ce que yomboon na?
Waaw, lamb moom daanaka dara yomb ci quoi.
Dara yomb ci.
Lamb moom du début à la fin dafa metti. Mais nag bon, comme ñu ngi koy commencé miin. Parce que bii mooy la sixième sortie, je pense, de Jàmbaar. Donc Jàmbaar commence à s'habituer à organiser de grands événements. Di wax ne rek yombul, mais sant Yàlla ba tey nekk ci jàmm. Di ñaan Yàlla rek lépp yegg ci jàmm. Ñu bëri ko ci jàmm, mu jeex ci jàmm, ñëpp ñibbi seen kër ci jàmm.
Ku wax làmb wàllu wax wàllu sécurité. Tey wàllu sécurité bi, yan moyen nga déployé tey pour ñi nga xam ne tey dañuy jóge seen kër ñëw seetaan si, bu ñuy dañuy ñëw si jàmm, ñibbi si jàmm, wàllu sécurité, yan moyen nga déployé?
Waaw, comme li may wax à chaque fois, Jàmbaar ak sécurité moom du ci badine. Parce que aussi quand tu déplaces beaucoup de monde, ay milliers de personnes ñëw stade, il faut ne pas lésiner sur les moyens pour nga indi sécurité bu doy. Donc nag moo tax ñun à chaque fois dañuy jël matukaay yëpp, jël nombre de policiers bu doy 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 pour mën a tey garantir rek sécurité amateur ñëw seetaan ci làmb, pour ñu mën a ñëw ci jàmm, ñibbi ci jàmm.
Mën nañu xam ñaata élément nga jël, ñaata élément tey ñoom ñooy ja tey journée bi?
Non, comme li may wax rek. Nombre d'éléments yi passé na 1000.
1000.
Parce que aussi da ngay xam ne làmb ji ñu koy bëri la. Ay nitu mbooloo ñoo koy bëri. Donc il faut nga jël les mesures nécessaires pour préparer ak ci lu nekk quoi.
Ku wax làmb tamit wax wàllu animation. Animation bi tey, lan la ñu mën a xaar tey amateur yi bu ñu ñëwee dagg seen billet ñëw seetaan, lan la ñu mën a xaar si animation bi?
Non, spectacle.
Spectacle la.
Parce que mbër yi koy bëre rek, ñoom boo seetaanee seen i open press wala dara, xam ne ay mbër yi nga xamante ne ñu bëgg culture la.
Dëgg la.
Dañ fi gis tuus, dinañ fi gis ambiance, dinañ fi gis ci lépp daal. Incha Allahu rabbi, di ci woo amateur yëpp. Dans 2 heures de temps maximum. Na ñëpp déplacé wu ñëw seetaan si làmb ji. Ñu ko mënul ñëw, ñu jënd seen code ci seen sur seen affiche.com. Jënd ko toog. Code yi leer na, di nga mën a seetaan ci Sénégal, ci diaspora normalement.
Mun nañu xam tamit ku tey kuy dugg, billet yi ñaata lay jar, nan lay demee billetterie bi?
Waaw, billetterie bi moom supporter 2500 la.
Supporter 2500.
Amateur 5000, loge bi 10 000 francs.
Amateur 5000, loge 10 000 francs.
Waaw, di wax ne rek dañuy tenir en compte aussi sur la situation du pays. Am na yoo xamante ne tey mënuñu ko def. Te ñëpp xam nañu ne billetterie fayul mbër. Mais aussi boo contextualiser di nga xam ne tey population yi ci ëpp seen loxo jotul seen ginnaaw. Supporters yu bëri dañuy dem kër mbëri pour mbëri jënd leen billet. Donc boo xalaatee loolu tey da ngay wàññi sa loxo. Jéem a fexe tey billet nu mu accessible pour tout un chacun mën a ñëw seetaan si normalement.
Mun nañ xam ban heure la porte yi di ubbi tey?
Non, porte yi 14 heures la waroon ubbi.
14 heures.
Je pense que ni war na tijji normalement. Pour permettre ku mu bañ a am ay bousculade ci bunt bi, ku ñëw rek mën a dugg.
Am na benn combat boo xam ne moom dafa neex Boucar Ndour trop, muy Youssou Ndour ak Talfa, nga tuddee ko Batika, le drapeau Batika. Pourquoi Batika, sunu frère?
Waaw, di wax d'abord maa ngi dégg sama papa yi di décortiquer lu am solo ci làmb ji. Démb maa ngi koy wax. Combat, le grand combat, combat piège ci Franc. Parce que comme li ma waxoon rek, Bombardier, il n'a rien à perdre ci combat bi. Tout le respect qu'on lui doit. Donc tey Franc ay naataangoom dañoo ñëw réussir le test ci Bombardier. Donc ndax dina ko réussir pour entrer dans la cour des grands? Loolu mooy enjeu combat.
Mooy enjeu combat bi.
Combat piège bi nga xamante ne tey da ko war a négocier intelligemment.
Dëgg la.
Bombardier, il a l'habitude de disputer de grands combats.
Il a 29 ans de carrière.
Événement mënu ko dépasser.
Dëgg la.
Événement mënu ko dépasser. Donc tey loolu moom mooy enjeu combat bi. Waaw, li paa yi wax dëgg la.
Dëgg la.
Il faut que Franc prudent. Il faut aussi Bombardier ñëw wane ni aussi man am na lu ma defee ci làmb pour ñëw mën a bëre ak ñeneen. Di wax ni Talfa, Youssou Ndour, je pense que c'est l'attraction de la soirée. Boo gisee seen signature contrat bu ñu def Mbour, malheureusement la dernière signature, le dernier face to face, Youssou Ndour ñëwul. Pour diverses raisons yi nga xamante ne duñ ci dellu si, wax nañ ci ba pare. Donc di wax ne mooy attraction de la soirée. Entre Talfa et Youssou Ndour. Combat boo xamante ne tey lu ne mën na cee xew. Lu ne xaj na ci.
Dëgg la.
Et voilà moo tax tey Jàmbaar décroché yenn affiches yi. Comme problème de date dafa am.
Nga déjee ko Batika.
Batika sama grand frère la.
Ndeysaan.
Sama kilifa la. Comme je dis à chaque fois. Depuis bu ñu nekk xale di football nawetaan, daf ñuy supporter, di nekk suñu ginnaaw ci lépp lu ñu nekk, daf ciy nekk.
Ndeysaan.
Te lu may wax à chaque fois, àdduna du affaire alal, du affaire am-am.
Ndeysaan.
Les relations humaines moom moo war a prédominer ci lépp. Te ñun loolu lañ seq, ay relations humaines yu nga xamante ne nii tey wax dëgg Yàlla ci lu ñu nekk, Batika mi ngi ci suba ngoon guddeeg bëccëg.
Ndeysaan.
Moo tax tey bu ñu amoon lu ëppalee dinañ ko jël pour sargalee ko ko, parce que vraiment nit ku baax la.
Nit ku baax. Grand Abdou Bakhoum. Waaw, grand Bourkhane, lan ngay wax Mansour Ba? Moo ngi nii toog, loo ko bëgg a laaj?
Xam nga Mansour d'abord sama doom la.
ak lan ngay wax si moom? Sa doom la.
Ndax man ak papaam la woon boobu temps, ay xale yu góor lañu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ba Yàlla dogal fu mu mus a nekk fekk naa ko fa. Waaye question moo ko bëgg a laaj, ñoom lan la ñu xalaat ci Demba Dia?
Waaw.
Mi nga xam ni Parcelle amul woon écurie.
Waaw.
Ñoom ñëpp fi lañ daan bëre si. Ci école de lutte Falaye.
Waaw.
Tey jii Demba Dia fexe ba ñoom ñu am école de lutte. Macha Allah, école de lutte yokku.
Waaw.
Ba ay école de lutte la ñuy wax ci biir Parcelle.
Dëgg la.
Tey promoteurs yi tey boo doon compter ci biir Parcelle war nañoo mat au moins. Parcelle ak li ko wër.
Waaw.
Ay six promoteurs.
Dëgg la.
Mu am ci ñoom ñi nga xam ne ñu ngay def événement.
Waaw.
Ba am tamit roi des arènes.
Waaw.
Waa léegi lan ngeen xalaat pour def mémorial pour Demba Dia wala des choses de ce genre, parce que loolu aussi foog naa ne lu intéressant la, lu ñu war a def la, waaw.
Nee na ndax yéen a ngi xalaat mémorial Demba Dia?
Ah, mais jërëjëf père, comme li nga wax rek, suñu papa Demba Dia moom référence ci Parcelles Assainies. Ndax en matière de sport daf ci def lu nekk, créer l'écurie Rock Énergie. Donc comme li ñuy wax, idée yëpp mi ngi fi.
Waaw.
Am na ay journée en perspective yu ñu am ci kanam.
Waaw.
Loolu lépp dinañ ko bàyyi xel. Xool tey monument non seulement yu nekk ci Parcelles, mais yu nekk yi xamante ne tey dañoo def lu
Dëgg la.
Dañoo def lu nekk, dañoo def lu nekk ci sport.
Waaw.
Donc il faut ñu fexe ñu ñeen honoré.
Waaw.
Te loolu mi ngi suñu xel, te incha Allahu rabbi duñ ko yemale ci Parcelle.
Waaw.
Dinañu xool ñi nga xamante ne tey dañoo taxawal réew mi, taxawal làmb ci lu kawe, ñu ñëw ñu honoré leen.
Ñu honoré leen.
Ni ko suñu frère Makan defaree, suñu papa Serigne Modou Niang.
Waaw.
Je pense que loolu lu rafet la.
Lu rafet la.
Sama frère Ibulaay defaloon ko père Abdou Bakhoum.
Waaw.
Donc yooyu yëpp dafa war a am, parce que ñii dañoo sonn ci làmb. Bu dara dul dara, ñoom ñoo ci nekk.
Waaw.
Jàppale mbër, dañuy jëlee mbër 50 000 francs ba mbër bi di fayee ko 100 millions.
Waaw.
Donc kon ñoom kenn amul seen fay. Et je pense que tey vraiment, les managers ñoom la ñu war a njëkk a honoré ci làmb, parce que lépp li am ci làmb ñoom ñoo ciy sonn.
waaw, Ñoom ñooy sonn. Grand Abdou Bakhoum, lan ngay wax Mansour Ba, le grand promoteur?
Ah, Mansour
bi mooy sixième sortie si arène nationale.
Waaw, ndeysaan, Mansour sama doom la.
Waaw.
Xam nga moom papaam waa Pikine la, est-ce que xam nga loolu?
Papaam waa Pikine la.
Ah non, xam na loolu.
Ndeysaan.
Xam na loolu papaam.
Ndeysaan.
Ñun fii lañ ko xamee. Mu suñu grand boo xam ne bii dafa baax, yàgg baax ci ñun.
Waaw, waaw.
Ma yàgg koo xam lu yàgg lu jiitu. Papa Sow, Ama Baldé, lépp ñooy nekkandoo, ñooy dajandoo stade. Ñooy dajandoo ar CNG di waxtaanandoo. Ma xam ko bu baax a baax.
Dëgg la.
Kon Wolof Njaay dañ ne boo daggee garabu miim.
Waaw.
Buy jebbi, lan lay jebbi? Miim rek lay jebbi.
Wallaahi.
Kon loolu rek la, man boo ko gisee dama sama xel day dellu si waat.
Dëgg la.
Ci papaam. Di ko ñaanal mu yeggalee ci kàttanu Yàlla.
Amiin, amiin.
Lépp loo xam ne lii rek mu ngi ci carrière lambam.
Waaw.
Wala lu mu mën a dugg ci àdduna. Dañ ko ñaan ci doole yi Alxuraan.
Dëgg la.
Sa borom defa ko ci taw kayit mu Ko ci kaw njortam.
Amiin, amiin. Amiin, amiin.
Xale la boo xam ne bii lii muy def nii, bu ko neexee mu ne man jégganuwuma ko.
Waaw.
Fekk. Parce que dafa fekk papaam di dimbali ay nit.
Waaw.
Tey jii nii, ba tey jii nii moom mu dugg ci lii.
Waaw.
Mu teg ko loxo ne ko jaaral fi, jaaral fi.
Dëgg la.
Du dugg ci dara loo xam ne lii papaam xamu ko.
Dëgg la.
Kon loolu rek beneen affaire la. Moom mii wax na ko, papaam wax na ko. Ki nga xam ne grand pour xam ni xam na loolu. Ndax yaakaar naa ne dégg nga fu mu jaaree papaam.
Dëgg la. Waaw.
Kon ci wàll wi nga xam ne moom laa gëm daal ne moom lay def nii, dañuy ñaan jàppale ko.
Waaw.
Suñu kàttan, suñu kéemtulaay kàttan.
Waaw.
Liñ ci xam ak liñ ci mën. Ak ñaan ak lépp.
Waaw.
Dañu ko defal kon ci ginnaaw, ndax xam nga ne Parcelle.
Waaw.
Comme ni ko Bourkhane waxee, Rock Énergie dañoo bokkoon ak Pikine benn ak baay.
Ndeysaan.
Kii nii papaam dëkkoon Pikine.
Waaw.
Ki nga xam ne kii mooy yore Modou Lo, naka ñing.
Biram.
Biram ñing.
Waaw.
Papaam nekkoon ménagère u Falaye Baldé.
Waaw.
Kon Pikine ak Parcelles, c'est la même chose.
C'est la même chose.
Waxtaan wi nag mën naa am ñu taal combat, parce que boo xoolee Franc ak Sokh bi ñuy daje fii.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waxtaan wu am doole.
Dëgg la.
Ak sortie yu am doole. Ak yéene ko ko moom moo taxoon def sortie yooyu pour lamb ji fees.
Dëgg la.
Te ci kàttanu Yàlla loolu dañ cey delluwaat.
Waaw.
Incha Allah, ba nga xam ne ay journée am.
Waaw.
Incha Allah am nañ ci yaakaar ne ci kàttanu Yàlla dañ ci taxaw suñu képp lay kàttan ba mu yeggale fi mu bëgg a yegg, mu yegg fa. Barke Sëñ Tuubaa.
Lan ngay tàggatoo?
Waaw, di jox Di jox amateur yëpp di daje ci kanam tuuti rek.
Le dernier mot, waaw. Waaw.
Pour spectacle bu mag, ay combat yu neex.
Ndeysaan.
Fii ci arène nationale, incha Allah.
Yaa ngi projeté wu, am na ñoo mbër yooyu jox avance suuf wala?
Non, man comme li ma wax à chaque fois.
Waaw.
Man mbër bu nekk contrat du ma la jox avance.
Maa ngi xool Siteu Modou Lo bi en novembre. Boo amee ay mbër yu libre, bu ñu bëree fii ba pare, ma xam ñu ma leen mën a booleel ñu libre, ma boole leen, mais di.